La waxee ne dafa tiit ci Sénégal, li ko waral di suufas àll bi ñu jël di ko caxat-caxate, di ko nangu ci askan wi, di ko jox ay étranger. Yenn ci ay syndicat yu transporteurs yi, grève illimité bi ñu tàmbali démb, ne ñu daal duñu ko dakkal, donte sax am nañu ndaje ak kilifay réew mi ni ki tey ji ci ngoon. Waaye nag grève bi wéy, chauffeur camion ya ca Touba nee nañu daal dootuñu ca bokk. Suba la ñuy tàmbaliwaat liggéey bi. Xibaar yi biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram ak kii di Cheikh Tidiane Diagne, noppee li ci yéene kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Aliou Ba moo fare ci machine bi. Ñu fekki Fama Dione, mu ngi ci ligne bi. Fama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ci yor-yor gi sànq léegi la jeexal sax, moom Ousmane Sonko mu ngi doon def déclaration, daal dina dellusiwaat ci mbirum Sweet Beauté.
Barthélémy, ni nga ko waxee noonu la. Donc conférence de presse bi léegi léegi nii la jeex. Bokk na ci poñ bi nga xamante ni moo ci ëpp solo, li nga xamante ni moom lañ ci war a gën a jàpp mooy ci wàllum procès bi nga xamante ni ci lañ jëm. Xam ngeen ni juge bi dafa décider renvoyer ko ci tribunal criminel, ndax dañu koy jiiñ viol présumé. Alors bi ñu ko laajee ndax dina dem am déet, nii wii nii noonu la daanaka nee na mënagul a wax ndax dina dem am déet ci procès boobu nga xamante ni date bi ñu ngi koy xaar ñu fixé ko. Beneen poñ bu ci topp nag mooy xamle na ni bis bi ci tey adversaire u Pastef nekkatul le président Macky Sall, mais c'est plutôt la justice à travers yenn ci ay magistrats. Leeral na nag ni du ñëpp, mais lu ci bëri ci ay magistrats ñoo xamante ni ñu ngi fii ci ordre Macky Sall lañ nekk. Ba tax nag moom nee na pare na pour jàmmarloo ak magistrat yooyu le à travers parti bi di Pastef. Yëkkati na ci yeneen poñ nag, Barthélémy. Xam naa dinañ ci ñëw ci kanam ci yeneen jotaayu xibaar yi, incha Allah.
Jërëjëf Fama Dione ci doon ñu toppal déclaration boobu nga xamante ni suivre ngeen ko en direct ci rajo bi. Ousmane Sonko doon ko def, dinañ ci dellu siwaat nu mu gën a yaatu ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ousmane Sonko, ngeen baal ma, ci déclaration bi mu def tudd na ci turu Alaaji Diouf, avocat bi layal kii di Adji Sarr. Moom Alaaji Diouf nee na bu 16h jotee ci kanam, bu 4h jotee dina def ab conférence de presse tontu njiital Pastef. Naka noonu it jot nañu xibaar ne kii di Adji Sarr moom tamit dana def ab déclaration bu guddi jotee, diggante 20h jàpp 20h30 lay doon. Ci dossier Sweet Beauté boobule ba léegi am na lu ci bees. Doyen des juges dafa mel ni lu topp réquisitoire procureur bi, jébal dossier bi chambre criminelle ngir àtte am. Ana Rocha.
Ci liñ koy njëkk a tuumal muy mbirum viol, procureur de la République dafa jàpp ne ki di Adji Sarr ay kàdduwam soppeekuwul, moo xam ci enquête préliminaire bi, moo xam ci kanam juge d'instruction bi. Moom Adji Sarr mu ngi jiiñ Ousmane Sonko juróomi viol, ñeent yi diggante 31 décembre 2020 jàpp 2 février 2021. Ci xibaar yi ñu taataan, xale bu jigéen bi lee joxe na bis yi viol yi amee, waxtu yi mu doon am, ci yan anam ak yeneeni détail. Ku muy tuumal di Ousmane Sonko nangu na ni dem na ca salon boobee di Sweet Beauté ngir ay séance de massage, waaye weddina accusation de viol yi. Ci laaj yi soxal anam yi viol yooyee amee, patt bi moom la mayee. Ci gis-gisu procureur de la République, patt boobee nag day rek dëgëral tuumal yi Adji Sarr tekk ci kaw njiital Pastef. Mu yokk si ne ba tey ci xibaar yi ñu taataan, li Ousmane Sonko lànk def test ADN pour ñu mën koo méngalee ak mëniw bi ñu fekk ci Adji Sarr gannaaw prélèvement bi ñu def gannaaw viol bi mu wax ne moo am 2 fan ci weeru février 2021, lànk boobu Ousmane Sonko lànk, procureur dafa jàpp ne coupable rek mooy doxale ni ni mel. Li jëm ci complot bi muy wax nag, procureur gisul ban pertinence la am, ndax Ousmane Sonko wax na ci lépp sauf ci lii xew ci biir Sweet Beauté. Waaye nag li gën a tax procureur de la République jàpp ne dossier Adji Sarr Ousmane Sonko bi dañ ko war a atte ci kanam yoon mooy que ni Ousmane Sonko weddiwul benn yoon ni sekk na dara ak xale bu jigéen bile. Leneen liñ koy toppee di menace de mort, te foofee itam Adji Sarr ba tey fi mu taxaw foofee la taxaw, yokk si ne Ousmane Sonko daf ko menacé ni bu ci waxee dara. Menace yooyu nag nekk lu dëggu ci moom. Loolee waral kon procureur de la République moom dafa jàpp ne loolee waral Adji Sarr bañ a dénoncé ñeenti viol yu njëkk yi. Waaye foofee itam njiital Pastef dafa lànk ne du tontu ci question yi nga xamante ne moom moo soxal li xew ci biir salon Sweet Beauté boobule. Motif boobee itam moo waral procureur de la République mu ne.
Ci lu ñeel chef d'accusation menace de mort yi, boobee itam chambre criminelle moo ko war a àtte.
Narocha, jërëjëf. Ñu wéy ci xibaar yi. Nit Dof, démb la ñu ko tegaat loxo. Ëllëg ci ajuma ji la ñu koy defeere ci kanam procureur de la République. Bu ñu sukkandikoo ci avocat am, enquête préliminaire bi moom moo noppeegul ba tey. Moom Nit Dof nag, la ñu koy toppee bari na, bokk na ci insurrection, outrage à magistrat, xotti worma magistrat yi, appel à la désobéissance aux institutions, menace de mort ak yeneeni tuuma. Naka noonu it injure publique bokk na ci li ñu koy toppee. Ñu wax ci kàddu yi nga xam ne Khalifa Sall yëkkati na ko. Moom nag nee na dafa tiit ci ëllëgu Sénégal. Khalifa Sall mu ngi ci tournée ci biir réew mi, ma nga woon ca Bawol, fa la yëkkati yi li kàddu. Li ko waral nag, nee na mooy suufas àll bi ñu jël di ko caxat caxate, di ko nangu ci askan wi, di ko jox ay étranger. Babacar Diouf.
Je suis très inquiet pour mon pays, je vous jure, et pourtant je ne m'inquiète pas.
Khalifa Ababacar Sall tiit lool ci yorin wi nga xam ne moom la ñu yore suuf si fii ci Sénégal.
Et le vrai problème dans ce pays, liy indi problème ci dëkk bi, maa ngi koy wax tey fii, mooy suuf si. Gis nga, suñu deful attention, suuf si dana désagréger suñu nation ak suñu société. Parce que mënoo fekk nit maamam ak maamam dindi gàncax, daaneel garab, def tool, exploité tool 30 at, 100 ans, dem, doomam ñëw, beneen doomam ñëw, sëtam ñëw, bëgg a am tool, keneen nangu ko ni ko dama koy jël parce que maa la ëpp doole. Fuñ ko wékk?
Khalifa Sall ci diwaanu Bawol woo askan wi nga xam ne dañuy nangu seen suuf, ñu bañ ba tëdd ci naaj wi.
Suuf si nit ñi doon dunde, moom la gars yi di def buntu xaalis. Ku fi am sa tool, ñu nangu ko jox ko ku la ëpp doole, wala ñu lotissé ko jaay ko. Mani bañ leen, yéen a tey di bañ, di leen bañ, di leen bañ, di leen bañ.
Lu jëm ci mbiru Ousmane Sonko, Adji Sarr, Khalifa Ababacar Sall buggu ci yéey yàbbi.
L'actualité, c'est aussi le renvoi à jugement d'Ousmane Sonko en devant procureur. Qu'est-ce que
Loolu indiwuñu fi. Dañu ñëw sottante xalaat ak xel ak suñuy camarades ak population, dañuy dox mbokk.
Mu jiite délégation bu am solo ci diwaanu Bambey. Ki nga xam ne dafa bëgg a nekk candidat ci élection présidentielle 2024 yi, dafa nekk ci tournée dox mbokk ci diwaanu Bambey. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Coow laa nga ne boy fële ca Ciloñ, diggante maire baak ñamu fa wuutu. Li ko waral nag mooy projet d'extension ngir rek électrifier Ciloñ. Maire ba di Mamadou Elimane Kane dafa tuumaal AGETIP ne dafa nekk, dañu nekk di ko instrumentaliser ngir AGETIP daal di bloqué boobule projet. Waaye nag ñi nga xamante ni nag ñoo fa jiitu maire yi ba daal di nañu ko tontu. Ali Bandel Ñang ci coow loolu.
Maire ba futu le maire commune Ciloñ nekkee jamono yi 9 weer gannaaw bi ñu tabbee mu jiite dëkkub Ciloñ, Mamadou Elimane Kane fëgg na ci kaw, fëgg ci suuf, waaye ba léegi mënagul réaliser projet bi nga xamante ni bokkoon na ci dige électoral am, mu jëm ci wàllum électrification dëkk bi. Ndax nag demande yaa ngay toog, waaye itam ay quartier lëmm ñu ngi dund lëndëm gu metti lool. Boo tax mu dajeek taskatu xabaar yi.
Ñun de Ciloñ dafa lëndëm, c'est pas normal. Et puis j'ai vu qu'au niveau de PACASEN nous a financé 80 millions. Mu dem lijjanti ba xam 80 millions fu mu nekk, ba xam lan moo nekkoon convention ak mairie bi ak AGETIP. Yàlla même ma dajeek directeur AGETIP, moo ne ko lii de am na convention bi, am na, mu ngi nii, maire bi ma la ko denk liggéey bi comme c'est la continuité, mënu ma si bañ. Mu ne incha Allah dina ko respecté. Man nu ma bëgg kër yi am courant, am courant, mbedd yi am courant, lampe comme convention. Léegi nag dama ko xam contrat bi nga signé ak Ecotrans la bëgg xam. Déjà j'ai saisi le directeur de l'AMS, j'ai saisi le directeur de l'ADM, la population aussi, j'ai ma population avec moi. Je dis que nga amul courant, diw ak diw moo tax. Et on va tirer tous les conséquences, on est politique, on va apporter réponse politique.
Di ay kàddu yu tuuma yu teguwul fenn, mooy xalaatu ñi nga xam ni ñoom la wutu ci bopp mairie ba, di ay responsable APR yi nga xamante ni ñoom it jokkoo nañu ak taskatu xabaar yi ngir indi seen tontu.
Blocage bi bu amee si maire la jógee, parce que fekk na fi plan itinéraire. Bu fekkee administration dafa continue, dafa continue, donc réellement yow bu ñëwee war na nga continuer système bi, parce que affaire bi yëpp ay population ci lañ moo ko jëriñoo. Courant bi yëpp si ci lañ la. Donc bu fekkee am na blocage, blocage bi si moom la jógee. Dem ni balaa mu def densification kay, am na quartier yu amul courant, ñu def foofu courant bi.
Ak nu mu mënta demee, ñu jàpp ni Ciloñ, donte mooy dëkk bu gën a mag ci diwaanu Bosoya, bokk na ci dëkk yi gën a lëndëm jamono yi ci région bu Matam. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Yenn syndicat yi transporteurs yi, grève illimité bi nga xamante ni tàmbali nañu ko, neñu duñu ko dakkal, donte sax tey ci ngoon war nañu daje ak kilifa yi réew mi. Alassane Ndoye ak ay naataangoom nag daal di rafetlu mouvement bi nuñ ko suivre ci biir réew mi. Ñu teewlu ko sànq lañ ci doon amal ab ndaje, kaddu yu mu dénk Salimata Aw.
Ñu leen di wax ne nag ñu leen di ñaan yéen, yéen a ñu ñaaxoon yéen Ni bu leen dem mukk di waxtaani waxtaan wu ñàkk fulla, nu daw nu dawloonu te amuñu ay résultat. Ñun loolu lañ doon tiit, waaye ñooñu nga xam te ni ñoom lañ doon tiit, ñun ñooñu ñooñu may fit. Ñoom ñoo ni Mansour Faye taxawal na leen 3 mois. Kon ñun war na noo mën a taxaw un mois. Mansour Faye nag, ku dégg li mu wax, ubbi naa samay bunt la wax. Xam nga ko ubbi say bunt da ngay xaar kuy ñëw. Mu wax ni moom négocié wul moom Mansour Faye. Waaw, loolu nag bu ab grève amee bu mel nii nga wax loolu, lan lañ la war a jàpp? Loolu nag la ñu bëgg a xamal Sénégalais yi, kenn ku nekk su fekkonte ne bii sax da ngaa demoon bay découragé, war ngaa jëlaat courage boo xamante ne bii bu doon un mois la war nañu ko mën a taxaw. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm nag ci taxawaay bi ngeen taxaw, te taxawaay boobu taxawaayu jaamu Yàlla la. Waaye maa ngi leen di ñaan lii nga xamante ni bii mooy la état bi jël décision, ñun nan buñ ci jëlee benn nañ ci jël 10. Loolu rek laa doon wax ni leen camarades yi gaare leen fi ngeen gaare woon. Su ngeen sàgganee ba daw te amuñu benn résultat, mooy kuy dund ci transport ba moo ko bàyyi, parce que décision boobu lañ jël. Damay dégg sax ñu wax naan grève bi réussirul. Dakar gi ñu nekk nag, Dakar capitale la.
Ngoog mu doonoon kàddu yi Alassane Ndoye, bokk ci kilifa yi ngànk syndicat yi nekk di grève ci jamono jile. Ñu ne nag grève illimité bi ñaareelu fan bi tey la, waaye dañu koy wéyal donte am nañu ndajeek nguur gi ni ki tey ji ci ngoon. Waaye nag grève bi nga xamante ne ñu ngi koy wéyal, chauffeuru camion ya ca Touba moom nee nañu du dootuñ ci bokk. Suba dañuy tàmbaliwaat liggéey la ñu xam le daañ ci dellusiwaat ak kii di Papa Balla Gueye. Touba googe la ñuy des ak chauffeur si nga xamante ni daal dañoo bañ ne du ñu topp regroupement bi leen jaboote bi sàkk woon ci ñoom ngir ñu observé ñu bañ a dem grève. Fi mu ne nii nag lank nañu ba tëdd ca naaj ba, dem nañu grève ñoom ñëpp. Askan wa di sonn ndax gisuñu woto bu leen yóbbu. Pape Mbaye Diaw.
Ci gare routière bu Touba nag, boo fa ñëwee lépp calme. Li ko waral nag mooy chauffeur si dañoo àndul ci dogal bi nga xamante ni regroupement des chauffeurs u Touba jëlan nañ ko, muy bañ a bokk ci grève bi. Ñoom ñii danoo fay seeni moteur, gaare seeni oto, daal di ànd ci grève bi. Modou Lay kenn la ci chauffeur yi.
Regroupement bi loolu mu wax moom la engagé, ah mais chauffeur si nga xam ne ñoo nekk ci kaw tali bi di dawal tey jànkoonteeg jafe-jafe, ñoom ñoo toog na demuñu ndax seen métit ak seen jafe-jafe. Boo xoolee sax xam ne loolu moo fi ne. Oto yii fi gaare nii ay chauffeur ñoo koy dawal, ñi ko doon dawal ñoo toog ndax seen i jafe-jafe.
Boo demee fi nga xamante ni fa la njaganjaay yi gaare ak bus yi, chauffeur yi ñu ngi toog di waxtaan. Pape Diagne dinu xamal ne dogal yi nga xamante ni moom la gouvernement bi jël, moom la chauffeur si àndul, ba tax ñoom ñu ne rek dañuy sóobu ci grève bi.
Man regroupement bi buñ ci bokkee ba pare, dañoo jiital ay nit jox leen sunu kàddu, ñu dem ni waxaluñ chauffeur yi, ñun ñooy grève. Grève bi nag ñun la engagé, engagé wul ñeneen. Ñay wax nag xëy na lu tax ñun ñoom demuñu grève ñoo ko xam. Te gis nga li nekk ci garage bi nii, gis nga ko bu baax.
Ñu fekk ko ci benn banc mu toog ak yenn ci ay client. Modou Diop dinu xamal ne moom oto lay xaar, waaye ni mu gisee garage bi boo wutuwul day fomm rek wayaasam bi.
Non, 2 minutes rek laa def, yàgguma fi. Ah, métti rek.
Yaakaar nga ne di nga dem?
Ah, wóoruguma de.
Ci Touba nag, regroupement chauffeur yi dafa sàkku woon ci ay membre am ngir ñu bañ a bokk ci grève transporteur yi, waaye chauffeur yi danoo lànk ne ñoom dañuy grève. Fi mu ne nii nag ca garage boobu oto demul, oto dikkul. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw. Thiès moom tiitaange gafa la ko waral nag ay yamb daal ñoo topp di biwu ca dëkk ba, di matt di matte di demee rek, di matte di dem rek. Loolu nag tax ñëpp tiit. Ay benn groupe dajale ay experts ñoo cay liggéey ànd ceeg waa service d'hygiène. Cheikh Anta Diop.
Fii ci Thiès nemmeeku nañ ne daanaka ay yamb ñoo dugg ci dëkk bi, gox yu bari ba nag am na ñu bari ci askan wi ñoo xamante ne màtt nañ leen bañ am ci ay jafe-jafe. Capitaine Idrissa Ndiaye mu nekk chef régional d'hygiène bu Thiès.
Mu nekk espèce boo xam ne dafa am solo, waruñu ko sàggane. Lu ñuy tàmbali nemmeeku mooy que yamb yooyu dañuy xëy benn jour rek mer. Donc suñu meree dañuy attaqué nit ñi wala même mala yi. Ñu si amul chance mun na leen faat si saasi, parce que am na lu ñuy wax choc anaphylactique, maanaam daar bi nga xam moo nekk seen yaram, xeetu tooke boo xam dafa dugal si yaram nit te yaram nit ki nangu ko, mu jaar foofu faatu. Ñeneen ñi mun nañu am ay gonflement seen yaram yi. Donc souvent service d'hygiène la ñuy woo, parfois sapeur pompier la ñuy woo, am na sax ñuy dem ba di woo ay gendarmerie wala même police bu ñu gisee ay yamb.
Yamb yi de dina am lu muy def ci suñu économie.
Moom dafa am solo ndax dafay tax maanaam àll bi naat, mais aussi am na lem bu muy génnee ba nga xam ni si wàllu même wér-gu-yaram nit.
Ju ci bëri nag jël ay pompe di leen pompe ngir ñu dee. Loolee tax ñu oo ñi nga xamante seen xam-xam màcc na ci yaram yamb.
Ñu mën a ñëw gën a nag ñaax askan wi ñu bañ leen a faat. Kay di ndaw mi day yar ay yamb, xam-xamam màcc lool ci mbir mi.
Yamb ñuy gis ñu ñëw ci kër yi, ñëw ñu foofu pour attaquer nit ñi, dañoo ñëw di seetu dëkkuwaay ni ñuy dundee. Ñoom mooy demee noonu toujours foofu ñu takk fekk nit ñi attaqué wuñ leen, taaluñu, sànniwuñ leen xeer, def ñu leen rek, ñoom mën nañ fa nekk, duñu at ci keneen, parce que yamb moom du attaqué nit mu fekk nekkuñu maanaam menacé wuñu ci seen survie. Moo tax ñu jëleen utal ay néeg wala ay sukkum yu ñuy wax ruche yoo xam ne dañ leen ci élever, di leen yar.
Ci diggante Fandène ak Pout am na ñu bëri ñoo xamante ñu ngi def ay ferme ci yar ay yamb ngir nag ñu mën cee génnam koom. Am na ay ndaw ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi ciy liggéey. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Yamb de am na solo, waaye nag yar ko moom, Georges, wóorul de.
Lem gi itam am na solo de.
Lem gi kay moom waxatuñ ko. Ci Aliou ba ñëwal.
RFM bitim réew.
Ñu tàmbalee ko, Georges, te ca République démocratique bu Congo. Foofu nag ay néew yu bëri la ñu gis ñu dajale leen ci benn pax.
Lu jege 50 nit ñu ñàkk seeni bakkan, bokk ci ay jigéen ak i gone, moom la casque bleu yi gis ca Ituri, nekk ca nord-est bu République démocratique du Congo. Loolee nag mu ngi amee ci wetuk ab zone wa nga xamante ne nemeeku woon nañ fa ay cong te ay groupe armé def ko. Mariama Diallo.
Farhan Haq di ki yor kàddug secrétaire général bu ONU xamle na ni gis nañ ay fosse yu am ay néew yu toll ci 42 civil, bokk na ci ñoom 12 jigéen ak 6 xale foofee ca village bu Niambamba nekkee ca Ituri. Beneen fosse itam bu am 6 néew yu góor ñu gis ko foofee ca village bu Mboji. Takk der yu casque bleu yi amaloon ab patrouille ca zone boobee ci xibaar yi ñu jotoon gannaaw ay attaque ci kaw civil yi te miliciens yi bokk ci Codeco amaloon ko fa ci week-end bi ñu génn. Muy ay junniy fippu yuy bëgg sàmm xeet bi di lendu ci kanamu xeet gii di EMA ak it l'armée dëkk ba. Ñaari village yi nekkee ca Ituri di province bu faree ca frontière Uganda, li ñu fay nemmeeku ay cong bari lool, bi ci mujj di ay bés bi ñu génn ak ay fukki civil yu ñu fa faat ci ay cong. Jodolona Losa di coordonnateur bu société civile ca province boobee di xamle ni depuis ndorteelu weer bi nu nekk lu ëpp 80 civil faat nañ leen laata annonce bu ONU bi mu amal ci àllarba gi. Ci noonee ONU di sàkku ngir ñu teg leen ci yoon ñoom ñooñee di defkatu ñaawteef yi, dolli si ne mission am foofee ca RDC mooy jàppale leen ngir ñu ubbi ab enquête ci mbir mi le. Région bi Ituri nag tàmbali nañ fa nemmeeku ay jàmmaarloo ci diggante ay xeet depuis 2017. Fépp yu Codeco yi ñëw gën a yokk mbir mi.
Nekkoon Mariama Diallo. Georges, ñu dem ca Italie. Italie moom nee na noppi na ngir dalalaat ay immigré yu bàyyeekoo Tunisie.
Waaye ay conditions lañ ca teg ci ab ndaje bi nga xamante ne mu ngi ko doon amal ak membre gouvernement bu Tunisie ak itam njiitu réew ma di Kais Saied démb ca Tunis. Njiital diplomatie bu Italie di Antonio Tajani moom dafa bëgg ñële yokk Pastef, yokk itam ay effort ngir ñu xeex lépp li nga xamante ne moo di émigration clandestine. Antonio Tajani moom dafa ne Italie noppi naa yokk li mu ko émigré régulier yay jógee ca Turquie te ñu formé leen ngir ñu liggéey ci mbéy meek ak domaine industrie. Ci ay xayma nag yu tukkee ci Italie, lu toll ci 10,000 tunisien ak 8 ñoom dugg nañ ci Italie atub 2022, waaye dugg yi nga xamante ne jaarut yoon. Ca Nigéria moom, commission électorale ba confirmé ni élection yu fay am dana am ca weeru février, kenn du leen toxal. Njiital commission bi démb la ko xamle ne élection présidentielle booba kenn du ko toxal, donte sax nit ñi dañoo am tiitaange ci warum kaaraange gi nga xamante ne dafay sooxee foofu ca Nigéria jamono ji. Mahmoud Yakuba moom mu ngi yëkki yooyee kaddu ci maakaanu groupe de réflexion Chatham House ca Londres. Jeexale kook Microsoft yi nga xamante ne nee na dana licencier lu toll ci 10,000 liggéeykat fii ak weeruk mars. Géant informatique bu Amérique boobee nag, li tax mu wax mu jël dogal gi ni mel moo de daal koom-koom gi sooxewu ak sooxe ak itam coppite ci li nga xamante ne seeni client bëgg nañ ko.
Mu ngoog, mu doonoon xibaar yi biti réew. Georges Déthié Diop, jërëjëf.
RFM Sport.
Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Reetaan bi moom lu mu?
Sama copain Georges dama ko wax, yow rek ko dégg fu mu toll nii.
Acca, ñu dem ci tàggat yaram, tàmbalee ko CHAN bi am ca Algérie.
Waaw, ni ki démb nag Sénégal dafa dal di ñàkk ci diggam ak ñi di waa Ouganda. Ouganda moo ko dal di daan 1 bal ci 0, donte ci ndorte li gëlee jongante Sénégal jotoon naa am ndam ci diggante ak Côte d'Ivoire. Ñoom nag la leen dese fi mu toll nii moo di seen prochain match seen digg ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa République démocratique du Congo. Dimanche la ñu koy dal di amal, te foofu nag foofu rek ñu daal di am résultat bu baax. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Sénégal amoon na occasion daal di qualifié jëm ci deuxième tour bi, waaye tamit nekk ci boppu classement poule B bi. Waaye nag gayndey fi mu ne nii dañuy daal di xaarandi ne dañoo daal di ndërmeelu ci kanamu Uganda. Bu ñu sukkandikoo nag ca kaleen di tàggat, delloosiwaat gaynde yi ci jogante gi du doon lu jafe. Pape Bouna Thiaw.
Amee groupe compétiteur, da ngay xam ni pour delloosiwaat leen du jafe, parce que ay xale yoo xam ne bëgg nañ def dara lan. Donc man noonu sama warugar laay war a def, remobiliser leen nu mu gën a gaawee, parce que tamit temps amu fi. Dans 3 jours ñu joué, nu mu gën a gaawee pour pouvoir fixé wu si suñu objectif boo xam ne mooy génn fii si match de poule yi. Ba pare am nañ chance, le destin est entre nos mains encore, donc continuer liggéey loolu pour obtenir suñu qualification.
Uganda nag daal dinay jaxase carte yi gannaaw ba mu amee ndam ci kaw Sénégal. Loolu moom moo tax nag lu ñeel ñetteelu bëccëg bi dina metti lool, rawatina Sénégal miy dajeek RD Congo.
Waaw, mais je pense que poule bi amul benn match bu yomb, comme lu ma waxoon tey xale yi, amul match bu yomb. Donc match yi, faut les aborder bien et les gagner. Si c'est pas possible de ne pas gagner, faut obtenir un jéem nañ def le tout pour gagner, amuñu ko, Yàlla nanguwul. Donc dañ ko koy sante ba pare continuer liggéey bi pour di ko ñaan tamit prochain match bi buñ ci amee victoire dina doon li gën si ñu.
Uganda fi mu ne nii moom moo nekk ca bopp classement poule B bi ak 4 poñ, topp ci Sénégal am 3 poñ, RDC am 2 poñ, Côte d'Ivoire féete ca suuf ak benn poñ. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Annaba, Algérie, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, tey jii ci ngoon genn jongante kot mooy daal di am diggante Ghana ak Soudan si bu 19h jotee. Fàttali nag Algérie moo di équipe bu njëkk qualifié ci wàllu quart de finale, moom mi organisé googu le championnat d'Afrique des Nations. Ca Europe foofu dañuy daal di dabe, rawatina ci championnat bu Angleterre. Ñu ngi seen septième journée, moom la ñuy daal di dabe tey jii ci ngoon ci bu 20h jotee ci Etihad Stadium. Diggante Manchester City lay daal di doon ak Tottenham. Jàppale nag Manchester City moom moo féete jamono ji ci ñaareelu place bi, topp ci gannaaw Arsenal. Ñoom nag 8 poñ moo daal dox seen diggante. Ñi nga xam ne ñoo di Spurs di waa Tottenham, ñoom nga féete ci juróomeelu place bi ci classement bi, topp ci gannaaw Newcastle féete ci troisième place bi. Deuxième place bi nag fa féete moo di Manchester United. Cristiano Ronaldo ak Lionel Messi, boo moyul tey jii danañu tasewaat ci terrain football, ku ci nekk nekk sa équipe, gannaaw jongante xarito bi nga xamante ni danañ ko amal tey ci Arabie Saoudite diggante Paris Saint-Germain ak équipe bi nga xamante moo di équipe bu bees bu Cristiano Ronaldo di Riyad Season. Match googu le nag nee nañ tey jii ci ngoon ci bu 17h jotee la ñu koy daal di amal diggante PSG ak équipe boobu li nga xamante ni foofu la Cristiano Ronaldo daal nekk. Ba tax na fi mu toll nii ñëpp njort na nit ñi kii di Messi ak Cristiano Ronaldo danañ tasewaat ci terrain football ñoom ñaar.
Ay retrouvailles. Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Touba Darou Salam Caro, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ëttu atte bi ñuy atte def kati giraawal yi di chambre criminelle, fa la ñu jëmee Adji Raby Sarr ak Ousmane Sonko ngir atte leen fa. L'Observateur, Enquête yéenekaay, L'As yéenekaay, Journal Tribune, Soleil National, Le Quotidien, Libération, Sud Quotidien, Walf Quotidien, Journal Bës Bi Le Jour, Journal La Tribune, Rewmi Quotidien, Les Échos, Direct News, Source A ak Vox Populi, ñoom ñëpp xibaar bi la ñu xëy. L'Observateur bind ci xëtamu njëkk ne Adji Sarr ak Ousmane Sonko yegsi nañu ci acte final ba. Doyen des juges Omar Maham Diallo moo gàll ci ndoddal Ousmane Sonko tuumay viol ak menace de mort, ba ne nañu jël coow li yóbbu chambre criminelle ngir àttee ko fa. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax it bu ñu demoon ba yegg ca tey lan la layo bi mën a jural njiital parti Pastef li. Bés bi Le Jour nañu mbirum salon ba far na mujj ca chambre ba. Enquête yéenekaay gis ne buñ ca yeggee layo ba di procès ba dana mel ne tooke. Le Quotidien di ñu xamal ne Adji Sarr ak Ousmane Sonko ci assise ci la ñu jëm. Du doon ñoom ñaar rek nag, ndax ndaw si moom salon Sweet Beauté di Ndeye Khady Ndiaye moom it yéenekaay bi nee nañu yóbbu nañu ko procès. Kañ lañ leen di àtte? Maître Amath Thiam di consultant en droit di ci tontu ci xët mu njëkk Sud Quotidien.
Nee na date bi parquet bi moo koy décider, mooy wax ban bés la Ousmane Sonko ak Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye ak seeni avocat war a taxaw tribunal. Partie civile bi di ñoom Adji Sarr, Les Échos nee nañu ñoom li ñu bëgg moo di bu ñu demoon ba taxaw tribunal di layo, na télé yi ci réew mi yépp wane layo bi ngir àdduna bi mën a xam ana lay xew ca tribunal ba. Maître Étienne Dione bokk ci avocat yi Ousmane Sonko yi ni ñu ci yéenekaay bi bu ñu demee ba yegg ca bés ba daañu ñëw ak doole, taxaw fu dëgër, joggi fu wóor ngir défendre suñu client. Mu ne ñun lenn rek la ñuy xaar ci layo bi, mu di yoon setal Ousmane Sonko, ragal kob deram, bàyyi ko mu dellu ci yittem. Direct News mi laaj ndax suñu yeggoon ca layo ba, est-ce que Ousmane Sonko dana taxaw ca tribunal ba? Mi ngi ñuy wax it ci xëtam mu njëkk ne mbir yi mi ngi gën di compliqué ci Ousmane Sonko. Réew mi Quotidien ne ko moom kay ak ëllëgëm ci politique bi nar naa taq suuf. Walf Quotidien li mu koy ragalal moom Ousmane Sonko moo di bukki bi fi mattoon Khalifa Sall, mattoon fi Karim Wade, matt ko. Bala ñu yegg foofee yépp fi ñu tollu tembe, journal L'Info mi ngi ñuy wax ne mattante ba door na, guerre ba tàmbali na ci diggante Ousmane Sonko ak Cheikh Yérim Seck. Moom Cheikh Yérim Seck, livre bi mu bind tuddee ko Macky Sall face à l'histoire, la mu ci bindal Ousmane Sonko moo neexul Sonko ba tax mu ne da ko yónnee ab citation directe. Bu Yérim delluwaatee ci wax ja mu yóbbu ko ci yoon ndax lam ko ci waxal du dëgg. Ousmane Sonko ne Cheikh Yérim Seck dañu ko yónni ci Pastef, yónni ko ci militant sympathisant yu Pastef yi. Kàddoom dafa daanu moom Ousmane Sonko rek, Cheikh Yérim Seck jël xalimam tontu ko, nee na ko manto am d'état bi nga yóotu, manto bi dafa ëpp ci say wagg, matoo njiit, te su ma jotee ci citation directe bi ngay wax danaa ca jaare ngir joxe ay détails yu gën a yaatu ci li xewoon ca Corniche Ouest bu Ndakaaru. Journal L'Info nañu Cheikh Yérim Seck nee na Ousmane Sonko su ma jugoon rek di wax ci sa geño go yolam mën naa ci bindab livre. Tribune bi ne plainte yi nar a dal ci kaw Cheikh Yérim Seck nar naa bari. Ne ginnaaw capitaine Touré, Ousmane Sonko moom it nee na day yónnee Cheikh Yérim Seck ab citation directe moom ak waa Harmattan gi génnee livre bi. Les Échos xamal ñu ci xëtam mu njëkk ne Cheikh Yérim Seck ak Sonko ñoo ngay bujjante. Kàdduy capitaine Touré ci yéenekaay bi muy wax ne waxi mërs mu di waxi geño go yolam ak sër bu woyof ku nekk ci war a wax ci réew mi ba mu des Cheikh Yérim Seck. Source waa nañu Yérim ak Sonko joxalante nañu ay kàddu yu saf-sàpp, muy acte bu njëkk bi nag laata ñuy taxaw ca kanamu baar ba. Transporteur yi réew mi ak seen grève bi ñu tàmbali démb, la yéenekaay nee nañu jur na ak cooxe gu rëy ci réew mi. Firndeli journal bi nañu moo di démb ci Kër Massar gis nañu fi aw askanu boole jaaxle, jaxasoo, tonk ak tumuranke. Ca Ziguinchor it lépp ne woon tekk, dara yënguwul. Ca département bu Mbour grève ba feeñ na fa. Fatick yi transporteur yi topp nañu grève bi bu baax a baax, waaye ak loolee lépp nag yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne taxul président Macky Sall fas yéene teggi tànkam fam ko teg. Soleil national di ko dëggal ba bind ci xëtamu njëkk ne état bu Sénégal tey la gën a taxaw ci ñu appliquer mesure d'urgence yi ñu jëloon ngir wàññi accident yi ci réew mi. Ngan di maami scandale moo am ca mairie bu Ngàcc Nawde. Yëral xët mu njëkku Libération. Ay marché la ñu fa daan jox ab société bu ñu naan BND service, moom it muy sukkandiku ci ay PV de réception yu baaxul di dem trésor di faye ko. Benn waay bu ñu naan Babacar Ndong moo nekk ci ginnaaw société écran boobee. Moom Babacar Ndong ab assistant communautaire la ca mairie bu Ngàcc Nawde, moo newoon nit responsable des marchés bu programme de modernisation de la gestion des marchés di Promogem gi Yaay Fatou Diagne jiite. Li ci yéeme Libération nee nañu moo di moom Babacar Ndong bi ko gendarme yi jàppee dafa taqal Yaay Fatou Diagne, nee na ñoo daan ànd ca tappale te Yaay Fatou da ca daan laal commission.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Touba Darou Salam Caro, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Dafa pàttali ci li ci gënoon a fës mbirum Sweet Beauté. Ousmane Sonko fa mu ca taxawoon démb ak barke démb fa la taxaw ba tey, nee na complot la ngir tere ko mu doon candidat ci atum 2024. Waaye nag nañu xam ne dañuy sonal seen bopp nde kenn mënu ko tere mu bokk ci élection présidentielle yi ñu jëm. Sonko ci déclaration bi mu doon def ci yor-yor bi ngeen suivre ko en direct ci RFM, yokk na ca ne waa àdduna it ngeen baal ma ci mbirum justice ak lu jëm ci magistrature, magistrat yi. Ci dossier Sweet Beauté bi ba tey am na lu ci bees. Doyen des juges dafa topp réquisitoire procureur bi, jébbal dossier bi chambre criminelle ngir procès mën a am. Nit Dof démb la ñu ko tegaat loxo, ëllëg ci àjjuma ji la ñu koy defeere. Bu ñu sukkandikoo ci avocat am, enquête préliminaire bi ba léegi noppeegul. Khalifa Sall ci àll bi di amal ab tournée politique, ma nga woon ca Bawol. Foofu la yëkkatee kaddu ne dafa tiit ci Sénégal. Li ko waral mu ne suufas àll bi ñu jël di ko caxat caxatee, di dagg, di ko nangu ci askan wi, di ko jox ay étranger. Mu gis ne loolu bombe sociale la boo xamante ni daal buñ ko lijjantiwul lambaay dana ñaaw. Yenn ci syndicat yi transporteurs yi, grève illimité bi ñu tàmbali démb ne ñu duñu ko dakkal, dañ koy wéyal, donte sax tey ci ngoon war nañu daje kilifay réew mi. Waaye nag grève bi di wéy, chauffeur yu camion ya ca Touba nee nañu dootuñ ca bokk. Suba la ñuy tàmbaliwaat liggéey. Mu doonoon xibaar yi, Barthélémy Ngom doon leen ko yeggee, Aliou Ba ci machine yi, Yacine Pouye ci digital bi, gërëm Alaaji Ndiogu Diène ci réalisation bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen.